Ak 8 ci weeru juillet atum 2020 ji ñu nekk, nga xam ne 2 fan rek moo dox suñu digg ak Tabaski. Serigne Cheikh Fall Mbawar moom Serigne Aliou Fall Mbawar moom maam Cheikh Ibrahima Fall daal di yëkkati xari Tabaski yu mucc ayib yu takku lool, boole ko aku gëléem ak benn oto, daal koy jébbal xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké. Boobu la liggéey nag bi 6 waxtu daal di jot la Serigne Cheikh Fall Mbawar daal di génn ci kër gi ànd ak mboolem taalibe yi, daal di dem résidence Cheikhoul Khadim, wër rond-point jumaa ji. Timis di jot ci lañu daal di yegg ca kër gi di Daaru Minam, ci kër Cheikh Mouhamadul Bachir, daal di fay fekk xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké. Lu jiitu loolu, Serigne bi daal di waajal julli timis. Bi mu jullee ba noppi nag, ci la daal di saafonte ak Serigne Cheikh Fall Mbawar moom Serigne Aliou Fall Mbawar, daal di génnal boppam moom Cheikh Mouhamadul Mountakha, daal di gis liggéey bii nga xam ne kat Serigne Cheikh Fall Mbawar daal dina koy jëf, muy xarit Tabaski yu takku lool te mucc ayib lool, boole ko akub gëléem akub oto, daal di ko koy jébbal. Loolu yi kat Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, daal dina koy rafetlu ci teewaayu ki nga xam ne moom la dénk liggéey boobu lee di Serigne Cheikh Mbacké Abdou Latif ak kilifa yu takku.
Lépp mën na sëkk. Jërëjëf Mbacke. Jërëjëf Mbacke. Di gën a gërëm. Jaajëf Mbacke. Di gën a soññ suñu bopp yi, di gën a sant soññ suñu bopp. Jërëjëf Mbacke. Ñu ngi xol sedd na ci Jaajëf Mbacke. Li nga xamee rek. Jërëjëf Mbacke. Man suñu aajo fa
Waaw, jaajëf Mbacke. Jaajëf Mbacke.
Li nga xamee rek suñu aajo fa.
Waaw, jaajëf Mbacke.
Ñaan Yàlla dolli rek.
Amiin Mbacke.
Gën leen a gën leen a gën a
Amiin Mbacke.
Ci biir
Amiin Mbacke. Amiin Mbacke. Amiin Mbacke. Amiin Mbacke. Amiin Mbacke. Jaajëf Mbacke. Jaajëf, jaajëf. Amiin Mbacke.
Salaamaaleykum, man la Mandoumbe. Voilà, yéen waa àdduna ak waa diaspora, site internet bu bees tax, seen YouTube bu bees tax bu tudd Am na Solo, Am na Solo TV, teel leen a abonné. Man Mandoumbe maa ngi ci biir.